Mbaaw si kam Mbaaw foofu lañ ma agressé dem.
Moo tax foog nga gérer Mbaaw nag.
Mais Kader nag, Kader xam Kader.
Kader Dia gérer Mbaaw. Donc Fatima, di nuyu Sénégalais yëpp fu waay mën a nekk rek, di leen nuyu bu baax, di kontaan si seen taxawaay, di nuyu aussi li nga xam mooy Sénégal de la diaspora, surtout nag waa Mauritanie, parce que démb maa ngi jokkoo ak koo xamante ne mi ngi bàyyeekoo foofu nee na marché cinquième, di ko jaar ak njabootu bu baax. Di nuyu aussi waa Yëmbal fi may bàyyeekoo, surtout nag samay waa dëkkandoo muy waa Laayeen mi nga xamante ne aussi mooy fondation Imam Sakhir bi nga xamante ne mooy suñu jëwriñ, mooy suñu imaamu li nga xam mooy tund Laayeen gi yëpp. Chaque année nag bu ñu duggee si kale si li nga xam mooy rentrée des classes, dañu fa def li nga xamante ne aussi mooy jàppale ndaw ñi pour jox leen li nga xamante mooy ay kit scolaire, ay fourniture. Xool njaboot gu ku ne ñu xool lu ñuy jàppale si say ndoom pour wàllum fourniture. Ñu def ko nag ñaari édition. Samedi bi di ñëw mooy nag troisième édition. Ñu war ko def foofu si école Moussa Anta Diop foofu si Yëmbal. Mu nekk nag ñoo xamante ne doomu Yëmbal yëpp, kilifa yi yëpp, saa su ne fu ñu mënti nekk rek, ñoom ñooy génne seen i alal, ñooy génne seen ñàkk di jàppale li nga xam mooy fondation Imam Sakhir boobu noonu. Te Ibrahima la bi nga xamante mooy Laayeen moo ko jiitee. Donc di wax ñëpp nañ ko waajal samedi incha allah foofu si école Moussa Anta Diop bu Yëmbal. Képp ku si am sa alal rek wala nga am loo si yéene rek, nga jéem a jàppale fondation Imam Sakhir, parce que dañuy jënd ay fourniture jox ko njaboot gi nga xamante ne ñoo ko yelloo foofu si Yëmbal. Te dëgg Yàlla lu rafet la. Ñu jëm si troisième édition, mu nekk lu sama xol sedd lool. Te samedi incha allah maa ngi foofu si école Moussa Anta, di nuyu Sénégalais yëpp ak waa Yëmbal Nord ak waa Yëmbal Sud yëpp bu baax a baax.
Jërëjëf Kader, ziar nañ la yooyu tam.
Fay nañ la Fatima. Tey moom xaw ma sista Fatima la ñu war a wax wala DJ wala lan, mais tey yàq des DJ, des animateurs, des artistes. Mi ngi noonu ak aussi équipe technique bi, waa régie. Tey
Ñooñu ñooy les grands animateurs de la maison.
Xam naa ne Asa fa nekk, ñu ngi koy nuyu baax a baax ak
Bakary.
Bakary, gars yi ñoom ñëpp ah, ñu ngi leen nuyu.
Michel.
Baax a baax, les invisibles ñooy sunu doole quoi, parce que ñun bu ñu feeñee ba mën a wax wala ñu mën fee toog, c'est parce que
Ñoom la de, macha allah.
Vraiment di liggéey. Non, Michel mooy sunu waay. Tey Michel moo ñu gunge, nee na ñu yéeg par force. Donc Michel, tey yaa tax ñu teel a ñëw, yaa tax ñu teel a toog, donc merci beaucoup. Nuyu leen baax a baax, nuyu Kandé, di ko masaw bu baax a baax ci agression bi. Noonu la fii laa ko doon wax naa leen moytu leen, dëkk bi wóorutul. Te lii di am nii bés bu ne ma leen di artu, parce que lu ma dund la. Soo nekkee victime tentative d'assassinat, bind plainte. Cambriolage nga bind plainte. Cambriolé sa oto nga bind plainte. Cambriolé sa bureau ak sa bureau jabar. Agressé ba agressé le gardien, takk loxo yi. Boo gisee vidéo yi da nga naan lii naka la mën amee Sénégal. Ba police scientifique ñëw ci bureau bi, ñëw ci place bi, def rapport am, ñeenti plainte.
Très bien.
Agression ci terre bi devant des gendarmes. J'ai vécu ah. Sàcc sa oto.
Yàlla baax na.
Yooyu yëpp boo ko dundee nga ne yow dëkk bi wóor na, man dama naan xamoo fi ngay wax, xamoo fi nga ne. Bàyyi leen xel daal seen bopp. Et puis di ñaanaat le ministre de l'Intérieur, le procureur, nañ ñuy bàyyi xel tamit, parce que ñoom côté bi ñuy gis am na beneen côté boo xam ne nous aussi on est victime ci lu bëree bëri. Donc di la masawu, di masawu ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñun métier bi yëpp tey dund vraiment yoo xam ne sañ ñu ko wax, te pourtant chaque jour ñi ngi ci, bien que c'est notre quotidien. Li ñuy def aussi option la bu ñu choisir, donc mais warul nekk aussi raison pour ñu di ñu fitnaal wala ñuy dund loo xam ne du yoon. Donc maa ngi lay masaw, di masaw ñi nga xam ni ay victimes lañ ci yëpp ak ñi nga xam ni tey loolu moo leen yóbbu ci kaso bi.
Très bien, nuyu naa la yow itam Cheikh.
Di la nuyu, gis naa appel yi. Fatima woote na ba 3 heures du matin, del nelaw nag.
Mooy yaayu plateau bi. Xam nga dama koy masawu sax ci loolu, parce que buñ naan yaayu kër dof yi. Dem ba dafa metti, dafa metti. Bon Fati, massa, parce que dafa metti. Xam nga léeg-léeg ñun dañuy wax ci nit ñi ba fàtte suñu bopp, du ñu bëgg di wax suñu bopp. Mais non seulement on vit des choses, mais suñu famille, suñu entourage, parfois on reçoit des coups yoo xam ni des coups très bas, des coups yoo xam ne si ne nii. Bon, bu ñu xoolee ba lii ñu naan non, mais ça fait mal.
Cheikh Tidiane, nuyoo ñu daal di kii.
Ah oui.
Boo ko toppee doo fi jógee. Cheikh Tidiane, ziar naa la.
Mais da koy gérer nice.
Woote na dem ba daal ba 3 heures du matin.
Elle est comme ça.
Loolu mooy kilifa. Yàlla na Yàlla barkeel Yàlla.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Mais Kader, tu as raison. Xam nga parfois da ngay nekk ci mbir moo xam ne di leen nuyu déjà, di la nuyu yow Kader, di nuyu Bamba.
Di ziar bu baax.
Di nuyu waa Fuladu ñuy woote.
Ndeysaan.
Je me porte bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Di nuyu ñiy jaar ci internet beeg Messenger, mais nag seen télé bi dafa am doole. Man dañ maa woo ma mujjee fay sama téléphone man. Ah, donc aduna amul solo. Na gaa yi xam ne ñun dañuy contribuer. Xam nga mos naa fi toog ne waa cybercriminalité, waa DIC, seen écran yi ñu leen jox ni leen ja déglu leen Kader lu muy wax ndax dina juum pour ngeen convoquer. Def ko ci brigade yi bari. Bu.
Bu ñu renforcer woon caméra yi ci mbedd mi, defe naa moo ëpp solo, parce que man fu ñu ma agressé, normalement war na mën a am caméra dans les normes normales, parce que c'est à côté d'un rond-point. Alors ñaari nit yi yoroon moto la ñëw topp ñu depuis lors. Man je savais pas qu'ils allaient entrer en action, jël seen téléphone yóbbu. Voilà, keneen ki on a failli l'arrêter, mais il y avait une deuxième moto ndekete qui était là pour le secourir. Voilà, et puis ça s'est passé très rapidement, mais alhamdulillah. Maintenant il faut être prudent rek, comme vous l'avez dit. Donc li si des Yàlla moo fi ne. Qu'ils comprennent que ñun tamit bàyyiwuñu noonu suñu bopp. Mais si l'État n'est pas capable de renforcer la sécurité dans ce pays-là, chacun aura la responsabilité de renforcer sa propre sécurité par tous les moyens, il n'y a pas de problème.
Surtout.
Donc c'est un test peut-être que des gens ont fait, mais je ne pense pas que la deuxième fois cela se reproduira, parce que nous allons prendre des gardes. C'est une nécessité di nit di war a am pour défendre boppam. Donc di ñaan Yàlla rek lu ñu fiy def Yàlla na doon njëriñ ci ñun, mu gënal ñu, parce que ñun dañuy contribuer rek ci liy demal Sénégal ci kanam. Xeexuñu kenn. Bu fi ma fi Macky nekkoon di def lu muy def ni dañ koy wax, parce que daan nañ ko wax bu mu fiy nekk. Keneen bu ñëwaatee itam bu deful loo xam ne ñu jàpp nañ ne moom la ñu war a def, dañuy wax. Un État, quand il démissionne, on le rappelle à l'ordre. C'est ça. Ça c'est nous, c'est ce que nous faisons. Boo jëlee matinale, Yoor Yoor, Grande Gueule, Ndoumbelane, toutes les autres grandes, c'est des rappels à l'ordre que les gens font à l'endroit de l'État. Ce ne sont pas des critiques gratuites. Sénégal lañ bëgg, kenn gënuñoo bëgg réew mi, te dinañ wax ci Sénégal ba géej gi noo leen koy waxee, ba géej gi fer. Loolu kenn mënu ko, vraiment kenn mënu ko, kenn mënuñu ko tere. Donc di leen jaajëfal, di nuyu waa diaspora bu baax a baax.
Waa diaspora bi nag, am na information boo xamante ne mu ngi circuler fan yii yëpp ci consulat bu Milan, consulat bu Sénégal bi nekk Milan, ci ñu ne ki nga xamante ne moom moo di ab chauffeur moo agressé vice consul bi. Ñeneen ñi beneen partie bi daal di ne loolu demeewul noonu, muy madame Sophie Diatta Ndiaye. Moom nag nee nañ dafa am ak problème keneen foofee nga xamante ne moo di agent ci consulat bi. Ab plainte lañ bëgg a déposer. Déjà ñuy fàttali ne moom moomu di madame kile di Sophie Ndiaye amoon na problème ak police italienne bi ci temps wu manifestation yi. Dinañ ci topp xam lan moo xew ci sunu consulat boobee nga xamante ne moo nekk foofee ci Milan. Coow li fan yi daal di juddu. Alors sur ce également, tey ji nag procès yi bëri woon na lool ci tribunal bu Dakar. Bokk na ci bu ki nga xamante ne moom moo di Abdou Nguer. Abdou Nguer itam dinañ ci ñëw léegi léegi, waaye comme information judiciaire, l'affaire Farba Ngom, il reste toujours en prison, ndax chambre d'accusation financière bi dafa rejeté bàyyib ndéguniku bi nga xamante ne moom la avocat yi sàkk woon ni ki tey ji. Ci wàllu woowee nag, lii di juridiction bi daal dina sàkku également ñu daal di koy transféré ci beneen hôpital ngir mu daal di.